Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax, ñuy dellusiwaat ak yéen ci weer wu sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor, waaye ci naafila yi nga xam ne moom la Sëriñ Souhaïbou Mbacké joxe ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni. Tey nag doon seen ñaareelu guddi, naafila bi nag doon juróom benn rakka, rakka bu nekk doon fatiha. Ginnaaw fatiha nga jàng suratul kaafiruun, maanaam xul yaa ayyuhal kaafiruun 10 yoon, kon mu doon ñetti sëlmal. Doon naafila goo xam ne itam naafila yu am njëriñ la lool. Képp koo xam ne itam mënees na koo def nga def ko, bokk na ci li nga xam ne dalay yokk li nga xam ne moom moo di yiw ak tiyaaba ak njëriñ yu bari yi nga xam ne moom lañ ci wax. Kon nag naafila gaa ngi noonu, ñu ngi leen di ñaanal weeru jàmm.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.